Asalaamaaleykum mbokki, xibaaru takkusaan si li ci nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës, atek way jur yi nga xamante ne dañoo daal di woon yóbbu seen doom yi ci mbëkk ma, 2 atu kaso lañ leen daal di tëj, ñu war a tëdd benn weer bi nag. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci yaatalu xibaar yi lay doon, di ngeen ci mën a àddu ci wax sa xalaat. Ay gaal ya nga xamante ne dañ ko jaarale ci wàllu bu fibre en verre, niki tey jii nag la ñu fas yéene joxe, wala bokk ci kanam tuuti lañ koy jox ay nappkat yu nekk fii. Loolee nag dina tax ñu daal di gën a fonk lépp lu jëm ci wàllu norme internationale yi. Dinañ teewlu kenn fa ñoom di waa UNAPES ci fànn boobee, dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci jamono si ñuy àddu itam ngeen di teewlu, ñoo ngi inauguré li la di pont ak autopont yu nekk fii ci Saint-Lazare ak cité Kër Góor gi. Loolee nag lu jiitu loolu am na ñooñ ci askan ya nga xamante ne daal dinañ ci yëkki ay kàddu, ñenn ñi daal di ko rafetlu, ñenn ñi nag am tiitaanga ci fànn boobule, jàpp ne nag woyu yi fa la ñuy xel di làqatu. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel dinañ ci boole xët gu yaa ci lu jëm ci wàllu mbas mi, ponk lay doon ci wax sa xalaat itam. Boole ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub li di congé maternité ak it la nga xamante ne moom moo jëm ci yeneen xeetu xibaar, tàggat yaram, wax sa xalaat ni leen ko waxee, mbëkk mi lay doon, mbas mi ak it lu jëm ci wàllub centre de redressement yi la ca daal di ruuse ci wàllub yoon. Ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarale.
Birama Ndiaye.
Talaata 8 fan ci weeru décembre atum 2020, xibaar yi ñu doore ko ni leen ko waxee, lu jëm ci wàllub àtte ñetti way jur yi nga xamante ne dañoo bàyyi woon seeni doom ñu daal di jël gaal yi utali foofee ca biti réew. Tribunal grande instance bu nekk fa Mbuur nag daal dina ci àddu niki tey jii, 2 atu kaso la ñu daan way juru Mamadou Lamine Faye mi nga xamante ne dafa faatu. Mamadou Lamine Faye di way juru Doudou Faye, gune gi amoon 16 at. 2 atu kaso yooyu nag, benn bi weer bi lay daal di tëdd. Noonu itam ki nga xamante ne moom mooy seen wokaalu mu sàkku rek bokk na ci ñu daal di daan ña nga xamante ne ñoom ñooy laaj gune koppar ngir rek ñu daal di leen yóbbu ca biti réew. Maître Assane Dioma Ndiaye lay woo, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Sall.
Ñu ñaanoon rek mooy déjà ñoom li leen dal kenn mënatu leen a teg peine bu raw loolu. Am sa doom yaakaar ci moom, xëy na yaakaar nga ne mënoon na dugg ci gaal yi ba egg, am amal la njëriñ, amal njëriñ boppam. Yaakaar boobu rek a tax nga def ko, mais dara dugalu ci woon loo xam ne war nañ ko considérer comme infraction. Léegi nag li ñu ñaanoon mooy complicité biñ ko doon topp ci émigration irrégulière, il faut ñu dindi ko, parce que loi bi ñi mu wax mooy ñiy organiser trafic de migrants, maanaam borom gaal yi ak capitaine beeg ñooñu. Mais ki nga xam ne dafa ñëw yaakaar ne bu doomam duggee ci gaal bi dina egg, kooku kenn mënu ko tuddee complice, à la limite victime la. Loolu tribunal topp nañu ci. Léegi nag fi ñu ko daanee mooy li ñuy wax mise en danger de la vie d'autrui, maanaam dañu jàpp ne li mu jël doomam muy mineur mu dugal ko ci gaal gu mel noonu ci condition yi nga xam ne ni xale yi demee, loolu dafa exposé doomam ci mbiru faatu, maanaam loo xam ne daal faatu mënoon na ko cee fekk. Mais loolu aussi li mu leen wax mooy man bu ma xamoon ne sama doom day faatu du ma ko ci dugal. Ay moromam dugg nañ ci ba egg, xëy na yaakaar boobu la amoon, mais tribunal loolu la jàpp, tëj ko 2 at doo xam ne benn weer la ciy tëdd. Benn weer bi yaakaar naa tëdd na ko tey, donc soulagement la. Mais di ñaan aussi rek politique criminelle bu ñu mun a teg, nañuy daan ñi ñu war a daan, maanaam ñiy jël xaalisu xale yi wala di gëmloo waajur yi ne mun nañoo yóbbu seen doom ba mu egg ci conditions yi. Je crois que loi bi ñooñu la gën a viser, parce que dañuy ceux qui organisent. Donc mënuñu nag di dal ci kaw ñi nga xam ne déjà ñàkk nañ seen i ñoñ. Ñooñu mun nañ leen sensibiliser, mun nañ fexe ba ñu bàyyi wala bañatee encourager seen doom ñuy dem ci géej gi. Mais boo leen ci tegee di leen yóbbu nag ay prison, defe naa dina xaw a doy waar.
Dina xaw a doy waar, di ngeen ci mën a àddu ci njeexitalu xibaar yi lay doon ci wax sa xalaat. Yooyee gaal ñu àdd ci yeneen gaal yi nga xamante ne dañ ko daal di defar ci ay verre CSAE, niki tey jii lay joxe la nga xamante ne moom mooy gaal yooyu, ba tax rek mu daal di jàpp ne loole dina andi njeexital gu am solo ci xëyub ndaw ñi, rawatina ña nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllub napp. Wante nag ña ca yëngu leneen la ñu gis. Gis nañ ne nag donte ne gaal yooyu baax na, mënut a tax gune yi toog fii ci mim réew, ndax amatuñu fenn fu ñu nappee. Moustapha Dieng moo nekk secrétaire général UNAPAS, ñu teewlu ko Khady Sène.
Pirogue en fibre de verre yi, mën nañ ni différence bi daal Mi ngi nekk ci ni muy yàggee. Gaalu bant yi duñ ko yàggee. Gaalu bant saa boo ko liggéeyee, am na at yoo xam ne su ko doxee da ngay réparer, chaque année nga réparer. Xëy na su amee ay 5 ans, 6 ans yooyu day commencé yàqu. Fibre de verre yi nag daañu dund lu gën a sore loolu. Mais soo ko seetee si njëg bi, kilo fibre de verre yi li muy jar tey benn mool mënu ko jënd. Su fekkee ni état dugal si loxoom bu baax, jàppale mool yi ñu yor seen gaalu bant moo leen di gënal, ndax bant yi ah suñuy charpentier ñoo ko doon liggéey fii. Ñu doon jël bantu réew mi, bantu Casamance wala bant importé en Afrique ñu koy defar. Mais fibre de verre yi tey gis nañu ni tubaab bi ñoo koy defar, CFAO Sénégal moo koy defar. Kon loolu aussi day nekkaat beneen manque à gagner pour sénégalais yi. Loolu nag aussi daal xaw na doy waar. Gaal yi ak dem Barça bi, xam nga Barça bi li koy waral mooy ñàkkum jën bi. Xale yi dañuy bëgg liggéey liggéey am jën, jën bi moom la ñuy def xaalis, te xaalis moo leen tax a jóg. Mais su jën amatu géej gi, su Sénégal fabee géejam jox ko ay Union européenne, ñu indi fi 45 bateaux 2014 ba léegi ñuy napp géej gi. Ba tey xale yi jaaxle parce que da ngay dugg ci géej gi gis bateau yi dafay bare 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 ba da ngay jaaxle. Loolu moo waroon sax xale yu bare léegi daaw bi nga xamee ni campagne bi baaxul, liggéey nañu ba dee, amuñu dara, ñu obligé jëlaat gaal yi dem. Loolu nag il faut que gouvernement bi mi ngi war a seet mbirum accord de pêche yi nga xam ne mi ngi koy signé ak Union européenne ak yeneen i bateau, mu maanaam dooli surveillance géej gi, mu xool géej gi, saytu ko, taxawu ko pour mool yi mën ci gis seen bopp. Mais mool yi suñu gisul seen bopp ci li ñuy liggéey, ah dañuy dem te xam nañu métier te am nañu xam-xam, te xam-xam ñëpp soxla nañ ko, dañuy dem feneen jaayi ko feneen.
Ñu àddu ci beneen mbir ci dem beeg dikk bi niki mel ci jéeri ji lay doon. Dem beeg dikk bi, wàllub transport terrestre dina amal wala boog moo ngi amal ci jamono si ngeen di teewlu autopont ak cité kër góor gi. Niki tey ji lañ koy daloo foofee, tax na ñenn ci sénégalais daal di ko rafetlu, ñeneen ñi nag la ñu gis mooy ci seen ëlëm tànge bokk na ci suufu pont yooye dina am ay mbandaar yu fay xel di làqatu. Ismaïla Marcel Koli.
Ginnaaw bi ay waxtu rek dese pour ñu inaugurer autopont Saint-Lazare ak autopont Cité Kër Gorgui, ñu bëri ci usager de la route yi jàpp ne yile autopont dinañu yombal dem bi ak dikk bi ci bërëb yile.
Effectivement dina yombal dem beeg dikk bi. Dinañ ci kontaan trop sax nu ñuy jaar ci télé bi, ndax gis nañu temps bi nga xamante ne bii nii li ñu koy defar nii, embouteillage bi fi am ak coono yi ñu fi daj. Mais vraiment bu ñu ko inauguré moom dina arrangé trop. Dëgg yàlla dina baax ci dina yombal dem beeg dikk bi tam aussi. Kontaan nañ ci trop baax a baax.
Bu ñuy def yu mel nii pour nit ñi seen déplacement, seen doxin ak seen i li ñu xam ne ñi ngi koy wuti di si dem, seen yëngatu gën a gaaw, loolu baax na parce que économie nu mu gën a gaawee nit ñi gën a sawar ci liggéey ko, mu gën a indi rentabilité aussi.
Naam, autopont yi Saint-Lazare ak Cité Kër Gorgui rafet nañu trop. Ñenn ci askan wi lu ñuy ragal mooy suuf pont yi doon dalluwaay yalwaankat yi ak marchand ambulant yi.
Pont bi daal ci boppam, ça va, c'est très bien parce que fii nit ñi commencé woon nañ sonn. Mais li ma njëkk a gis comme problème fii mooy ci suufu pont bi. Fii la marchand ambulant yi kii di ñëw dajaloo fii, mu nekk fi genre dortoir yelwaankat yi yora voilà.
Tey di bés mardi 8 fan ci weeru décembre ci atum 2020 la kii di ministre des infrastructures et des transports terrestres di amal inauguration ak ubbite autopont Saint-Lazare ak autopont Cité Kër Gorgui.
Ñu mooy marchand ambulant yooyu ak itam li nga xamante ne moom mooy yelwaankat yi. Gis nañu ñeneen ñi nga xamante ne itam ay fàqman lañ ak yu demee noonu le dinañ foo toog. Loole moom mooy seen njàqare. Geneen ngi nis bi nga xamante ne moo ngi àddu niki jamono si ngeen di teewlu foofee ca pencu ndaw réew mi, bokk na ci jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njàng bi ci mim réew. Niki tey ji ngir rek ñu daal di ko votel budget ci atum 2021. Mamadou Talla nag ñoo ngi koy laaj ay questions yu bëri, bokk na ci ñàkkum jàngalekat yi ci yenn diwaan yi, abri provisoire yi ak yeneen jafe-jafe yi nga xamante ne daal dinañ ko nemmeeku ci secteur boobee mu daal di jiite. Ci wàllub mbas mi, niki tey ji itam lu toll ci gën gaa néew fan 43 nit ñoom ñoo ko amee bees, lu jëm ci ñetti nit bàyyeekoo ca biti réew, 14 yi doon ay cas contact, 26 kenn ci ñoom xamul fan la ko jëlee. Ci fànn boobu itam gis nañ ne lu toll ci 58 nit ñoom ñoo ci daal di wër ba ñibbi seen kër.
Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye mooy doon suñu ganub xibaar ci mbas moomee. Lu jëm ci wàllu mesure barrière yi ak itam la nga xamante ne moom mooy tegtal yu kër docteur daal di joxe, bëri na ñooñ sénégalais yi nga xamante ne sàmmonte wuñ ko, rawatina saa su ne ci jamono yi nga xamante ne nag yëf yaa ngi gën di alaw tiku aji faatu bari.
Ci seen atelier mécanicien bi nekk ci rue 11 angle 6 ca Médina, ñetti ndaw di ay apprenti mécanicien daal di dendandoo sëgg nag di xool benn moteuru taxi bi nga xamante ne dañ leen ko indil ngir xool lan moo ciy jafe-jafe bi, waaye kenn ci ñoom takkul masque. Bañ leen laajee lan moo ko waral, lii lañu kenn ki tontu.
Mënoo liggéey fii nii di takk masque, loolu mënul nekk, parce que yeneen saa yi am na yenn liggéey yoo xamante ni foog nga jàpp ga kii tuyau bi mucc gasoil. Boo takkee masque bi, est-ce que di nga mën a def loolu? Te masque bi fii boo ko takkee day tilim rek, te feebar bi bugul salte.
Moo ne de nit ñi nga xamante ne mbas mi di coronavirus mu ngi leen di dugg ci réew mi fan yi, gis nañ ne yokku nañ, te sax ñoom itam yëg nañ ko, waaye ndawal apprenti bi nañu moom yeneen pexe lay daal di jëfandikoo.
Ñun laajal boutique bi fi omo mi, ñun ñoo koy jeexal chaque jour. Waaw, gel rek la ñu amul, mais omo moom dañ koy utiliser bu baax.
Kenn ci seen moroom nag moom daal dina takk masque, waaye nam ko takkee dara baaxu ci, ndaxte bakkan bi dañ koy séen. Masque bi itam daal di takk ay huile moteur, mu di ñu leeral ne nag daf koy changer saa su ne.
Waaw, masque bi dafa tilim, waaw, parce que liggéey bi moo ko laaj quoi. Ñun li ñuy liggéey ak éviter Covid bi day xaw a métti si ñun quoi. Aussi dañuy changer masque yi.
Respecté li di geste barrière yi bokk na ci kilifa yi yor wàllu wér-gi-yaram di ñaax askan wi saa su ne, muy li nga xamante ne moom rek moo mën a sàmm askan wi, waaye itam jëlee fi mbas mi ci ni mu gën a gaawee.
Ci nu mu gën a gaawee loolee dina yéex, ndaxte nag gis nañ ne nit ñi lu ëpp ci tegtal yu kër docteur daal di joxe bàyyituñ ko. Ñeneen ñi nga xamante ne itam daal dinañ ci am ab njàqare bokk na ci waa Centre national de transfusion sanguine, ndaxte ci jamono si amatul kenn ku fay ñëw ngir daal di fa maye deret. Docteur Youssou Bamar Gueye lay wuyoo, ñu teewlu ko ci micro Mame Diarra Da Silva.
Waaw, fi mu ne nii si maye deret bi, nit yi ñëwatuñu comme niñ daan ñëwee. Boo xoolee bi feebar bi commencé, bi ñuy bi Centre national de transfusion nekkee ci difficulté, nit yi dañoo ñëw jàpp ci. Mais dañoo seetlu ne ñooñu ñëwoon noonu, seen maye, seen date bi ñu war a maye jot na, lu si bëri passé na sax. Donc maye deret benn yoon baax na, waaye di ko continuer di ko def moo am solo. Bu dee góor, 3 weer yu nekk war nga mën a ñëw maye, bu dee jigéen, 4 yoon lu nekk war nga mën a maye. Donc il faut que ñu koy répéter, il faut que ñu koy boole suñu ay agenda maye deret boobu. Nit yi li tax ñëwuñu lu si bëri mooy feebar bi nga xamante ne day tere ay rassemblement, loolu day kii nit yi tamit seen déplacement dafa wàññeeku, loolu bokk na si. Mais surtout li si gën a am solo mooy Sénégalais yi si boppam jëlaguñu don de sang boole ko si seen ay habitude di faral di ñëw di maye deret régulièrement. Loolu ba léegi ñun parvenir guñ pour am ko, te loolu mooy tax centre de transfusion yi du ñu am difficulté, parce que nit yi bu ñu doon jël jóg spontanément di ñëw, dina tax don de sang gën a am taxawaay. Bon, maye deret li si ëpp solo mooy nit ki dina jóg dimbali moroomu nitam. Loolu moo si ëpp solo, mooy bi ëpp solo, ndax saa boo mayee deret, sa deret boobu da lay wóor ne jël nañ ko jox ko nit ku feebar, ku sonn, ñu jox ko. Loolu mun na bokk ci li koy dimbali pour Yàlla yëkkati ko si feebaram. Donc loolu moo ci gën a am solo. Beneen bi mooy boo ko defee, dina am na ay analyse yu ñuy def. Nañ la xoolal sa groupe sanguin, nañ la xoolal sa yenn sérologie, hépatite B, hépatite C ak VIH, xool ndax amoo benn feebar, xeetu feebar yooyu, pour fekkente ne am nga ko, ñu teel laa orienté fi ñu koy fajee, ñu jël la en charge. Bu fekkee amuloo ko, nga am xel bu dal par rapport ak sa wér-gu-yaram. Loolu bokk na ci intérêt wu don de sang.
Ci wàllub wér-gu-yaram la ñuy des ba léegi. Congé maternité, maanaam jigéen gi bu muccee waxtu gu muy war a toog ngir daal di delluwaat ci liggéeyam, loole ña koy sàkku bokk na ci ñu daal di ko yokk bu 6 weer. Loole nag bëri na ñooñ ña nga xamante ne ànduñ ci, ndaxte gis nañ ne nag day am lu muy daal di gàkkal ci wàllu pour liggéeyu jigéen ñi. Loole réseau Siggil Jigéen daal dina ci yëkki ay kàddu ci fànn boobule. Ñu teewlu reportage Mame Diarra Da Silva.
Ginnaaw ba ministre de la Fonction publique doon jàkkaarloo ak député yi, ci la kii di Aïda Mbodj daal di def bile proposition, ne nag bu sañoon congé de maternité jigéen ñiy liggéey dañu koy yokk, rawatina bu ñu muccee ba pare. Li ni mel nag, réseau Siggil Jigéen mu ngi koy rafetlu, waaye nag ci seen gis-gis am na ci ay gàllankoor. Safietou Diop moom moo jiite réseau Siggil Jigéen.
Revendiquer 6 weer pour congé de maternité, loolu dafa doon loo nga xamante ni tey dafa ñuy gën a fragiliser, dafa ñuy gën a nasaxal ci suñu revendication vraiment d'emploi, d'accès à l'emploi, parce que Gars yi nga xamante ni ñoo yore emploi bi dañuy wax très souvent ni boo embauché jigéen muy jur, perte la bu mag a mag, parce que du am temps wu travailler comme góor goo nga xamante ni jurul, deful dara. Et donc mu doon benn condition de concurrence boo nga xamante ni tey jii bu fekkente ni revendiqué nañu ko ba jot ko, dafay ubbi beneen porte boo xamante ni danañu ñàkk vraiment beaucoup de chances d'accéder à l'emploi, parce que tout simplement préféreront jël góor boo nga xamante ni du jël congé de maternité, du jël 6 mois, que jël jigéen joo nga xamante ni at mi dina jël 6 mois nga di ko fay.
Safiatou Diop yokk ci ne jamono ji li gën a am solo moo di rek ñu taxawal ay crèche ci biir entreprise yi ngir rek gën a jàppale jigéen ñi ci seen liggéey.
Li ñu mun a jàpp kay te muy suñu revendication actuelle, te réseau Siggil Jigéen loolu la wax, moo di nañu fexe ba suñu bërëbu liggéeyukaay yi ñu préparé ci toppatoonu nga xamante ni dinañu mën a ñëw ak suñu doom ci bërëbu liggéeyukaay bi, suñu yegsee am fu ñu koy teg mu di crèche, am ñu koy toppatoo ci suñu wet, ñu mën a am dal xelu ne xam ne ni suñu doom yi ñu ngi ci condition yu baax, ñu ngi ci suñu wet. Et revendication boobu moo di ñu bañatee séparer jamais bébé bi ak yaayam, ñu nekk dans le même lieu, ñu toppatoo ko vraiment, nekk mu nekk dans de bonnes conditions, ñu liggéey tranquillement. Loolu mooy suñu revendication, te Nations Unies sax accédé na ci suñu revendication boobu.
Débat bi ci proposition Aïda Mbodj bile mu ngi wéy, waaye li ñu mën a jàpp mooy organisation bi ëmb jigéen ñi li ni mel am nañu ci ànd, waaye tamit am nañu ci àndul.
Ñi ci ànd bokk na ci Caucus des femmes leaders, ñoom ñi nga xamante ne nag saa su ne ñoo ngi ko doon yëkki ay kàddu ngir ak loolee ñu daal di ko mun a doxal. Débat bi nag daal di woon nañ ko posé ci élection présidentielle u atum 2019 gële ñu génn. Ñu teewlu ki la di Fatou Sow Sarr, moo nekk seen njiit, ci micro Mame Diarra Da Silva.
Dañ koy rafetlu bu baax que Aïda reprendre loolu, ndaxte li proposition bi caucus moo ko des femmes leaders moo defoon ak institut genre bi may diriger, ñoo defoon benn étude 2019 ba génne ci benn téere bu tudd "Quel président pour la famille sénégalaise?" Ñu yónnee ko leader politique yëpp, wan leen lu tax ñu war a def congé de maternité bi, parce que pour une cohérence, li ñu tudd cohérence des politiques publiques, parce que politique publique yi ñoo ne da nga war a nàmpal sa doom ak weenum kese, doo ko rax leneen. Te loolu pour mu mën a nekk, foog jigéen ji toog di nàmpal doomam. Te comme loolu 6 weer la woon, kon dañu war def congé de maternité bi ñu yóbbu ko 6 weer, ndax affaire nàmpal xale yooyu dafa njëriñ bi ci am, dafa am njëriñ d'abord ci société bi, am njëriñ ci santé bi, dana la defal sax économie, parce que xale ba dana wàññi ay feebaram. Am na sax réew yoo xam ne dañuy joxe 3 atu congé de maternité, boo jëlee pays suédois yi. Kon ñoom ñi gisee ni yorenu xaleel dafa am njëriñ ci seen ëllëgum réew, moo tax mu jaral leen ñu àgg ba foofu. Kon ñun li ñu doon wax li dañ ko fondé ci ay données, fondé ko ci ay études, daal di koy bind nag, tënku ko ci téere, jébbal ko nag ñi nga xamoon ñëpp candidat la ñu woon à l'époque. Mais Sonko kese moom moo ci ñëw jëloon loolu, bind ko, bindaat ko moom tamit ci programme am, communiqué si, ndaxte ñun à l'époque dañ doon def aussi communication. Jëloon nañ tàlleen lamp yi, yónni fa kenn mu toog waxtaan ak nit ñi. Ñi nga xamoon ne dafa amoon lënt ci seen xalaat, yaakaar ne xëy na dañ leen yàqal seen emploi, ñun leen déedéet, loi bu xasee ba am ñëpp ciy tënku. Te ñaareel ba tamit, Sonko wax leen ko ne leen ku bëggul jël congé tam doo jël congé, mais ñu bëgg jël congé mun jël congé. Mais jeexital bi daal moo di njëriñ lay doon ci santé wu réew mi ak si économie réew mi ak ëllëgam si biir tamit si ni kan la ñu yore suñu ay doom yi.
Ci fànn boobee la ñuy des ba léegi. Sénégal daal di woon na ratifié xaatim convention 183 bi nga xamante ne dafay jóg ngir rek daal di saytu lépp lu jëm ci wàllu jafe-jafe liggéeykat yi. Noone convention boobee nag dafa jóg ngir rek daal di aar lépp lu jëm ci wàllu njureef, rawatina lii la di maternité ci wàllu liggéey. Ku jigéen ki nag gis nañ ne dina am 6 semaines, maanaam weer ak ñaari ay bés laata mu mucc. Bu muccee ba noppi itam dina am lu toll ci 2 weer ngir daal di noppaleku. Ci proposition député itam Mbodj bi leen nag gis nañ ci njëriñ, wante nag am na ay loraange ci fànn boobule. Mame Asta Kane nekk inspectrice du travail, ñu teewlu ko ci micro Mame Diarra Da Silva.
Avantage yi ñu ci mën a gis mooy ku jigéen ki dina mën a gën a mën a toog toppatoo doomam, dina ko mën a nàmpal tamit encore quelque, dina ko mën a nàmpal lu gën a yàgg, ndaxte ñun mën am nañ ay aménagement pour femme bi di mën a nàmpal doom ji, mais une heure de temps lañ ko may par jour pendant 15 mois. Xam nga ne loolu ku jigéen ki du mën a nàmpal doom ji de manière exclusive, mooy c'est-à-dire du xale bi du nàmp wenn kese, parce que une heure de temps par jour donc lay doon. Léegi suñu ñëwee ci inconvénients yi, dañu war a wax xam ne que indemnité journalière de congé de maternité yi dafa wekku ci cotisation employeur yi ci branche prestation familiale. Léegi suñu yokkee nag durée bi, dafay am ay conséquences financières. Man moo ko mën a waxee ci olof, dafay caisse de sécurité sociale pour mu mën a am nga xamante ne moom moo koy mën a financer.
Xëy na peut-être dina xaw a jafe. Beneen risque bi mooy jigéen ñi nga xamante ne dañu bëgg liggéey, bu ñuy wut liggéey, employeur ñi nga xamante dañu yore seen entreprise di jël jigéen, mën nañ ne ah, ku jigéen kii de bés bu ëmbee dina toog 6 mois yoo xamante ne du mën a ñëw liggéey si. Mën na doon loo xamante ne dina tax fu ñu waroon a jël jigéen ñu dem jël fa góor, ndaxte 6 mois yoo xamante ne ku jigéen ki dina toog yoo xam ne di nga ko soxla peut-être te doo mën a liggéey ak moom. Donc loolu laa mën a gis ci beneen inconvénient. Wante nag état bi bu fekkee ne bëgg na dem jël boobu décision mooy yokk congé de maternité bi, il faut mu toog waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy partenaires sociaux yi pour mën a xool ndax dañu war a changer paramètre cotisation yeeg yooyu pour mën a permettre femmes yi mën a am 6 mois de congé maternité.
Ni ko bésu tey ji la ñuy màggal fukkeel bi yoon ak juróom benn ci la nga xamante ne moo jëm ci wàllub bés bu ñu jagleel tirailleurs sénégalais yi. Loolee nag moo ngi amoon ci teewaayu njiitu jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub forces armées di Sidiki Kaba foofee ca Janasa yu nekk ca Thiaroye ñu leen di duppe. Noonu itam lañ ko defee ci 14 diwaan yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir réew mi. Bésu tey ji nag ñoo ngi ko jagleel ndem si yàlla ja di professeur Iba Der Thiam mi nga xamante ne saa su ne moo ngi doon jóg rek di défendre lii lee di tirailleurs sénégalais yi. Tàggat yaram, Ligue des champions, niki ci ngoon bés bu mujj ci li nga xamante ne moom mooy phase des poules, bu 8 waxtu jotee Leipzig moom moo war a laale ak Manchester United, PSG war a laale ak Başakşehir. Leipzig nag, Manchester United ak PSG, ñoom ñëpp képp ku nekk am na 9 poñ. Juróom ci huitième de finale nag ñuy laajte kan moo fay dem ci fànn boobe. Ñu teewlu jàngat li di Mbaye Sène international ci micro Odile Minkila.
Kenn yaakaaruloo ni groupe bi dina demee nii. Ñëpp a jàppoon ni Paris Saint-Germain moom fay jël Manchester United ànd ak moom, donte Leipzig gis nañ ni année mujj yi mu ngi def dara, waaye Paris début compétition bi gis nañ résultat yi nga xamante ni moom la doon def, wanewul li tax ñu def ko foofu di groupe bi, parce que soo dee seet li tax ñu sax ñu am sañ-sañu wax loolu, ñoom ñoo finalu ci Ligue des champions bu mujj bi. Paris Saint-Germain di jouer ay matcham, Leipzig gagné ko, Manchester United gagné ko dëkkam, donte dem na gagné Manchester foofu ci Old Trafford. Muy wane ni groupe bi ñetti équipe yooyu, ñetti ñëpp ku ci nekk ñaari moom nañoo génn. Waaye nag fu ñuy gën a xoolee ki nga xamante ne moom moo nar a toog, soo moytuwul ci diggante Leipzig lay doon ak équipe bi nga xamante ne mooy Manchester United, ndaxte kat ñaar ñooñu kenn ci ñoom ku ci gagné sa morom dafay toog, donte Paris Saint-Germain moo gën a yombale, ndaxte Parc des Princes lay recevoir ki nga xamante ne moom moo jël quatrième ci groupe bi, muy le club turc de Başakşehir d'Istanbul. Jàpp nañ ni Paris moo gën a nekk à l'aise pour qualifier. Final bi dina dox ci diggante Leipzig ak équipe bi nga xamante ne mooy Manchester United.
Sud FM, ganu bés bi.
Ganu bés bi di docteur El Hadj Mamadou Ndiaye moo ngi àddu ci nu ñu fas yéene waat ubbiwaat yenn centre yi nga xamante ne dañu fa doon saytu ñu amee mbas mile ak yeneen dogal yi ñu ci fas yéene jël. Ñu teewlu ko ak El Hadj Malick Ndiaye.
Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow nag yaa jiite prévention ci ministère bi nekk wàllu santé bi. Docteur, gis nañu fi mu toll nii kat tey sax am na ak dal, waaye avant loolu nag yëf yi dafa yokk woon lool bu baax a baax a baax. Ndax fi mu toll yan matériel war a mën a jël ba rek moytu li nga xam ne rek moom mooy seconde vague de contamination?
Waaw, mooy li ñu waxoon rek, seconde vague depuis bi amee ba léegi sax ñun toujours li ñu doon wax loolu rek la ñuy waxaat nit ñi, ñu gën a góorgóorlu rek ci li ñu leen doon wax ci njalbeen bi ba léegi, mooy que fexe ba di respecter, mooy di sàmmonte ak digle yi ñuy joxe, mooy maanaam respect des méthodes barrières, li ñuy woowee di sol sa masque pour bañ sooy wax wala sooy tisoli wala leneen mu am li jóge ci yow dem ci ki nga xam ne yaa ngi janook moom wala mu nekk sa wet, am lu dugg ci moom muy doomu jàngoro ji. Mooy maanaam moo tax ñu ne nañu sol masque. Leneen li mooy dandante ci yenn bërëb yi, yaa xam ne ndaje la wala ci biir oto wala feneen, fépp fi nga xam ne nit ñi dañ fay tase di dandante, bañ a nit ki jege la trop. Xëy na su jege, puisque moom doomu jàngoro ji ci nooy lay jaar wala ci espèce de tuflit lay jaar. Loolu tamit waxoon nañ ko nit ñi di ko moytu. Joxe loxo, dégg nga, loolu tamit wax nañ ko, parce que su dee nit ki am na fu mu laal te doomu jàngoro ji nekkoon fa, yaa xam ne daf la nuyu, yow tamit xëy na nga dugal sa loxo laal sa gémmiñ wala laal sa bët wala sa bakkan, doomu jàngoro ji mun na la dugg. Donc loolu li ñu leen waxoon nit ñi, li ñu leen waxoon ñu moytu ko rek, ci loolu la ñuy ñëwaat.
Amul dara lu ci soppeeku, mooy nit ki di sol seeni masque, di dandante, di raxas seeni loxo. Ci ndaje yi aussi ñu fexe ba bépp ndaje bi nga xam ne du farata, nit ñi suñ ko mënoon tamit moytu na ci dina ci baax lool. Loolu daal moom lañ doon wax ci njalbeen bi ba léegi, te loolu rek moo am. Li fi am actuellement, maanaam soo seetee cas yi xaw a yokk, c'est vrai que mun na am leneen lu ci rax, waaye li ci ëpp solo mooy que nit ñi liñ doon def ba léegi dañ cee xaw a bàyyi seen loxo tuuti, te loolu suñ ko bàyyee rek feebar bi mun na ñëwaat. Loolu kese la. Kon nit ñi nañu dellu rek ci liñ leen waxoon bu ci njalbeen bi, ci masque yi, ci raxas loxo yi ak dandante yi, ak aussi ndaje yi nga xam ne budul farata su munee ñàkk aussi, loolu aussi baax na ci, parce que feebar bi ba léegi amaguñu garabam bi nga xam ne moo koy faj, wala vaccin bi ñuy wax tamit génnagul ba ñu jot ci ni mu waree.
Waaw, lu jëm nag ci wàllu cas communautaire yi nga xam dafa commencé bëri wàllante bi, yan disposition ngeen fas yéene jël pour cas communautaire yi?
Waaw, cas communautaire mooy ñi nga xam ne nee naa la mooy ki nga xam ne jot na ko te xamul fu ñu ko jëlee. Loolu yëpp li ko indi rek mooy que yow jëloo motukaay. Soo jëlee motukaay, loolu yëpp pour bañ ñu am rek mooy nit ñi jël motukaay, parce que fi ngay dem xamoo ñan ngay dajal. Soo duggee oto xamoo kan ngay dajal, soo demee ci biir ndaje wala ci benn magasin wala ci benn marché wala ne xamoo ki ngay waxal wala nangam et cetera. Donc loolu dong moo mooy tax nit ñi mun ci mucc, mooy maanaam di sol seen masque, di moytu jegeente ak nit ñi nga xam ne fépp foo dem da nga soxla nit, waaye yaa ngi wax ak moom tamit nga bàyyi ci xel. Te aussi nit ñi saa boo demee quelque part nga xam ne da nga demoon course wala da nga am et cetera, boo ñëwee nga raxas say loxo balaa ngay laal dara, balaa ngay laal dara. Nit ki tamit du defar boppam ba pare, defar masque am ba pare dem raxasu, déedéet, da ngay raxasu ba pare balaa ngay sol masque. Boo génnee aussi, soo ñëwee sa kër, balaa ngay def dara raxasul ba pare doog a laal li ngay laal. Loolu dong moo ñuy dimbale ci cas communautaire yi, parce que cas communautaire yi du guléet, dafa comme depuis boobu ba léegi dafa am, depuis boobu ba léegi dafa am. Te tant que feebar baa ngi fi, cas communautaire day am, day gën di am. Tant que feebar baa ngi law, cas communautaire day am. Loolu kon nag nit ñi ñoo ci war a taxaw gën cee góorgóorlu. Jafe na waaye metti na, waaye nag nañ buñ ci góorgóorloo rek yàlla mun nañoo dimbali ba ñu génn ci ak jàmm.
Laaj bi mu ngi dem ci wàllu centre de traitement épidémiologie, centre de traitement des épidémies yooyu, ñaar rek moo jotoon na fonctionnel ginnaaw bi xam ne wàccoon na. Yi ci des nag naka lay demee waat?
Waaw, centre de traitement yi bi ñu demee bi feebar bi gënee bëri, centre de traitement yi dañoo bëri woon, yàlla def ñu ubbi ko fu nekk. Waaye bi mu demee ba cas yi pratiquement amatul, centre de traitement yi kenn nekkatu ci. Centre de traitement, yenn centre de traitement yi dañu ne ñu wàññi centre de traitement yi, yenn yi dañu leen a tëjagum en attendant, dañ leen a ne woon ñooñu nañ leen a maanaam allègement. Allègement mooy ñu wàññi dispositif bi. Biñ ko defee am ñi nga xam ne aussi jotatuñu kenn woon kenn, ñu tëj leen. Léegi nag di surveiller, di surveiller, bu ñu surveiller nag xool cas yi di yokk. Léegi li ñuy def rek mooy que su dee aaju na ko rek, bu aaju ñu tijjiwaat centre rek, ñu tijjiwaat ko, parce que centre yi kenn kiiwu, centre yaa ngi fii ba léegi, amu ci benn problème, dañ koy tijjiwaat rek. Lépp matériel baa ngi en place, amul matériel bu ñu déplacé, amul leneen, matériel yaa ngi ko et cetera. Mais fu amatul malade dañ koy tëj, mais nag su dee malade am na dañ koy tijji rek dugal fa nit ki, te région bu nekk amoon na ko. Kon nag loolu du jafe-jafe ci yàlla.
Docteur El Hadj Modou Diagne, ñu ngi sant la gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu daal di ko jaajëfal niki 8 fan wala boog niki waaw 8 fan ci weeru décembre 2012 jàpp 8 fan ci weeru décembre 2020 bi la 8 at a ngi nii bu mu làqoo Serigne Mansour Sy borom daara ji. Ñuy ñaan yàlla taas ñu ci barkeem. Foofu itam di ngeen ci mun a àddu bu leen soobee ci wàllu wax sa xalaat, mbas mi, mbëkk mi ak i centre de redressement yi ci 88 lay doon 628 98 98.
Ki rek xam li ci weet way weet way weet way weet.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. Mr Birima.
Aha, Chérif.
Waaw, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp. Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Monsieur Birima.
Aha, Chérif.
Gis nga réew. Réew ñi ca kaw, ñoom ñooy joxe exemple bi pour ñi ci suuf suivre, topp. Gis nga loi yi nekk ci réew mi, ñemewuñu ko doxal ñoom parce que ñoom ci seen bopp jaaruñu ci yoon bi. Parce que Sénégal, gis nga Sénégal, xale yi li ñuy dem nii, Sénégal am na liggéey, mais ñun dañu amul ay liggéeykat ñu am ay des idées géniales, amuñu ko. Parce que tey boo gisee tey Corée à Singapour, stade bi mu tabax fi Lions yi doon football laay wax, Lions yi fi ñu doon footballé, ñoom ñoo ko tabaxal seen bopp. Amul benn tubaab bu ci rax, oowuñu benn tubaab, des Singapouriens rek ñoo ko tabax, ci architecte yi, ci maçon yi, ba ci audio li dem ci stade bi lépp, ñoom ñoo ko defaral seen bopp. Réew dañ koy tabax ci ay idée, xam nga, nga tabax ko ci fondement. Tey ñun xoolal Sénégal, ñun ñu ngi bëgg a tabax ay stade, pourtant mënoon nañu jël ay xale yoo xam ni des Sénégalais très doués, ñu yóbbu leen dans des universités, ñu dem jàngi. Dans 15 ans, 20 ans, Sénégalais yi mën nañu tabaxal stade seen bopp. C'est des idées. Xoolal tey lii xale yi di jouer ci ay film foofu Sénégal. Pourquoi pas ñu tabax ay école, de grandes studios, des grandes écoles, xale yi am nañ liggéey. Ñaata nit ñoo mën a liggéey ci loolu? Mais amuñu idée, seen bopp rek lañ fa nekkal. Ñoom daal nañu ñëw nguuru 10 ans, 12 ans, ñu fob seen i dëbës ak seen i doom dem seen yoon, seen i jarbaat yi jëriñu, seen i doom yi jëriñu, seen xarit yi jëriñu. That's it. Loolu rek lañ fa nekkee. Amuñu ay xalaat, xalaatu peuple bi nga xam ne amuñu dara, xalaatuñu ko. Ñoom daal seen bopp rek. Ma ne la liggéey du jeex Sénégal laa lay wax nii. Les Sénégalais, c'est des doués. Dinaa ko wax, waxati ko, ci bijouterie, ci maçonnerie, ci lépp loo leen kii rek, demal ci sous région bi nga fekk leen fa. Ñoom ñooy liggéeyal, ñoo leen di liggéeyal. Mais ñun suñu dirigeants yi dara mu ñu wunu ko, xamuñu dara. Man dama sama xol dafa jeex ci Macky Sall.
Jërëjëf Chérif woote ca États-Unis, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98.
28 98 98.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo, El Hadj Ibrahima Ndiaye.
Alaaji Saasi.
Na nga def, El Hadj Ibrahima?
Sant alhamdulilah mbuub.
Maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Di siyaar nag soppeek am di jàmm yëpp.
Aha.
Di ko wax ni Chérif moom États-Unis, maa ngi koy nuyu di kontaan ci moom.
Aha, wàññi rajo woowu ci suuf, alaaji.
Waaw, ni ko.
Alaaji, dafa mel ni dafa am waaw bu mu nee dellu si laata ñu yëkkati jotaayu xibaar yi wala boog bu 21 heures jotee ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Aha, sëñ bi.
Bu naan defaay.
Sant alhamdulilah.
Fi ci mbas mi la ñuy wax ak centre de redressement yi.
Waaw, noo tudd ak fooy woote?
Moussa Sow.
Aha, Moussa Sow, waaw.
Waaw, ci mbas mi moom li ma ciy wax lu gàtt lay doon. Réew bu fekkee ne bii dafa am loi ak ay règlement yu ko régir, am un président de la république ak ña nga xam ne ñëpp ñooy ñi koy jàppale ci wàllu ministère yi. Loi yi ñu tëral dañu ko war a appliquer ñëpp. Parce que nit ñi bu fekkee ne bi dañu ne nañu dem ba def couvre-feu, yàlla def feebar bi wàññeeku, dem bay jeex, ñu bàyyeeku boobu ci état bi la ñu ko jëkk a gis ci cérémonie yi def. Kon état bi na delluwaat gannaaw, xoolaat, xool texte yi nga xam ne yi moom lay appliquer nit ñi, mu njëkk ko respecté. Parce que itam boo nee nañu ma respecté, te yow li tax nga daan nañu ma respecté, respecté wuloo ko, te respecté wuloo ko, danay jafe pour population yi respecté ko. Kon donc nañu ko appliquer nit ñi, kenn ku ci nekk. Boo jëlee yëmbal fi mu nekk, yëmbal laa nekk nii, oto yi dafay fees bay bonde. Alkaati yaa ngi nii taxaw, maa ngi romb nii benn alkaati, super baa ngi fees, li ne ci marché bi ëpp na 10 personnes, mais alkaati bi du ci wax, chauffeur bi lay waxal. Dama ne loolu nañ ci wax. Beneen ba ci des mooy centre de redressement. Man li ma ci xamoon mooy état moo ko yor. Mënuma comprendre ab sëriñ bu yor daara bu duma ab taalibe ba mu xoseeku, ñu jàpp sëriñ bi yóbbu ci kaso. Waaw, nan la citoyen simple war a mën a jël, wala moo xam kilifa dina, moo xam ku mën doon la, nga jël
Centre de redressement, centre de redressement la wax, waxuñu dara, centre de redressement. Nga jël ko.
Jërëjëf Moussa Sow foofee ca benn barak, ñu daal di jël keneen.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Waaw, Alaaji Saasi.
Waaw, damaa dog ma jël wax ni la rek, maa ngi nuyu soppeek am di jàmm yëpp. Di la wax ni Chérif moomu ma ca États-Unis, ku bëgg Sénégal la, mais ne ko bu mu mer, bu mu découragé. Ngay wax rek dëgg, ay nit bu la jiitee da ngay wax li nga xam ne fa nga bëgg a dem ak fi nga bëgg a yóbbu réew mi. Bul découragé, bul mer, waaye del jaaji, del wax sa xalaat. Bul mer mukk ci àdduna, bul mer Chérif. Di wax nag wàllu mbas mi. Di félicité ñi ngànk réew mi yëpp. Son nanu ba ci yël njiitum réew mi. Gis nañu fi mu jaar ci première vague bi. Alal réew mi da ko jox Sénégalais ñu dund ko te kenn liggéeyul. Ministère de la santé gis nañ ko ni mu taxaw ak ñëpp ñu ci jàpp. Ma di ko wax ni ko gis nga masque yi af see am solo. Gis nga Birama ba ni ba alkaati yi génne ak gendarme yi ñu takk masque yi, jàngoro ji dafa wàññeeku. Comme léegi kenn mootul tee kenn, nit ñaa ngi dem fu leen neex. Kuy dem da nga gàddoo sa masque, rangoo ko, dana tax a mucc. Sénégalais nag tuum naa ko ak man sama moom dama dëgër bopp, waaye ku ci gisul yar di nga ragal. Ndax alkaati yi génn ak gendarme yi ak militaire yi, ndax réew mi mucc. Bu ñu takkee masque rek mu jeex. Man maa la wax lii. Di wax nag na ñëpp daw, na ñëpp moytu, ndax xajul ci am réew, xajul ci doomu aadama. Daw leen, daw leen, daw leen. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbuub foofee ca Xombol gaar, ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Mbëkk mi la ñuy waxtaanee, mbas mi ak centre de redressement yi, ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Allo. Waaw. Maa ngi lay dégg.
Waaw, salaamaaleykum bir sëñ Birahim.
Maaleykum salaam, waaw.
Waaw, sooy bu Sow la Pikine.
Aha, Sow, waaw.
Waaw, may wax Serif rek bu mu mer. Ndax ñun ñëpp ñoo daan àndandoo di défendre Macky Sall. Xëy na gis na lu ko naqari. Am réew moom boo ci nekkee, boo ci gisee lu la naqari rek wax ko. Waaye bul mer, bu mu tax mu bàyyi Macky Sall, bu mu tax mu génn ci moom. Ndax lii lépp moom day defar rek. Crise mondiale moo ñëw dal ci kaw àddina bépp. Waaw, noonu la dale ci kaw Sénégal. Moom rek laa doon waxal pour mu bañ a décourager, pour mu bañ a kii. Na mu daan défendre Macky Sall di wax ay idéem yu baax, na ca continuer. Ndax ba tey yoon woowu Macky Sall wàccu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soy bu Sow foofee ca Pikine, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaye bala ma fi léegi dafa ko doon de jeexal.
Aha, fayal rajo boobu, waaw.
Wàññi sa rajo. Waaye ci centre redressement lay wax.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa doon woote léegi, dafa.
Ah ok, waaw, baax na, waaw.
Ci centre de redressement lay wax. Dama wax ni état nan lay mën a seetaane lu mel fii baax, nan lay mën a seetaane lu mel noonu am cim réew, ay nangami centre, ay nangami nit bi tëj leen ci pendant des années, état mi mënu koo xam, mënu koo gis. Mais kon ñun suñu réew mi lan mooy njëriñu force de l'ordre? Te lépp loo xam ne li xew na ci réew mi war nañu am information yi. Te ni ma ko waxee léegi, benn sëriñ daara bu jàpp ab taalibeem ci daaraam dóor ko mun naa ci tuuti, ñu jàpp sëriñ daara ba tëj ci kaso bi. Loolu gis nañ ko ba tey. Waaw, kon léegi nag état bi la mu war a def ci li nga xam ne li loolu mooy li xew Sénégal yëpp ñu ngi déglu di xool, ñu ngi koy seetaan ba xam nan lay régler problème boobu. Bu fekkee ni bi loolu dara di koy jëkkul, kon bu ñu laala si benn sëriñ daara ci yar ab taalibeem ci biir daaraam. Ngeen baal ma.
Jërëjëf, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, mbëkk mi, mbas mi ak it centre de redressement yi. Asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birama Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sos ak waa kër gi yëpp.
Ñoo ngi lay fay, Maar.
Man la sa frère maar américain. Birama.
Waaw, waxal ñi sa ginnaaw ne yaa mujj.
Waaw, ñi ci gannaaw, Birama Ndiaye nee na mën ngeen a dindi seen kii te déglu ma. Birama. Gis nga Sénégal, état bi nii muy def moo ko tey, parce que boo gisee muy wax affaire redressement sëriñu daara yeeg affaire coronavirus bi yëpp, dafa bañ sénégalais yi jóg dox ñaxtu woo nga xamante ne pour leen metti ci réew ma la, ak bëgg a nax sénégalais yi pour élection locale yi nga xamante ne waroon nañoo joxe date yi ak élection député yi nga xamante ne ci 2021 bi la. Ñu waroon ma def joxe date yi, nit ñi mën a jëli seen i carte d'identité, préparer campagne pour seet naka la ñuy def ba ku ci nekk sa parti mën a fal maire. Léegi nag mu ni naa indi affaire corona bi, ni damay indi wax ay couvre-feu, nit ñi di ci def débat, di fàtte jafe-jafe askanu Sénégal. Te li ñu intéressé moom mooy Sénégal dafa am problème crise. État Macky Sall yorul xaalis boo nga xamante ne war na koo mën a génne pour jox ko askan wi ñu mën a génn ci souffrir bi, lu dul di leen teg ay natt naan ay corona, ay sëriñu daara ak yooyu yëpp jaar na fi jaaraat fi, nit ñi bëggatuñoo dégg loolu. Macky Sall na def uti xaalis indi ko ci réew mi. Nit ñi sonn nañu trop, nit ñi sonn nañu. Te incha Allah bu ñu duggee ci année prochaine bi, à partir le 20 janvier, affaire corona bi dootoo ci dégg dara. Jàmm rek kay am ci adduna bi nag. Te man maa ko waxaat, man maar américain, di leen nuyu, di leen sant, naan leen one love.
One love.
Américain forever.
Jërëjëf Maar woote ci Amérique, ñu daal di ko jaajëfal. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm ñuy jot a woote ak ñuy jotut a woote, ñu doon teewlu yëpp, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Sud Éducation moo ñuy wutu ci togg gi bu 6 waxtu jotee. Xab Salimane wan ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Gërëm bu baax Papa Abdoulaye Dieng mi fetoon ci.